Anita Diop mi fi amoon, xewoon fi ay temps ci opposition, ñu daan gis yenn xibaar yu bëri foofu lañ ko daan gisee ci page am muy Anita TV. Démb nag publié na ci page am, nee na: "Ouragan ubal asamaan ba jant leer ma janook satellite, le retour c'est ici, partagé au max." Anita mu ngi ñëw, ñëwaat na de, nee na. Gis naa nag ci yenn commentaires yi am na ñu naan Anita dañ ko identifié teg ko loxo.
Man dafa ne woon Anita moom dañu waxoon ji nañ ko fi woon Pape Malick Ndour. Ji nañ ko fi ku nekk. Kon yow xamuñu ba léegi kan mooy.
Waxoon nañ sax ni ba jaxate la.
Waaw, kon ba léegi xamuñu kan mooy kan, mais Anita mi ponkal la ah. Man Anita man.
Foog naa ni sax yow la, yow ak sa référence actuelle.
Man de ñii, man affaire bi jaaxal na ma. Anita kon moom, Anita nag moom man jaaxal na ma. Kon fi mu toll nii daal di ñoom jàppuñu ko ba léegi. Ah Penda.
Doy na waa de.
Ah man de daf ma jaaxal. Anita daal saa waay nañ ko wax boog bienvenue. Ah oui, parce que tamit tey jii am na ñoo xam ni pouvoir lañ àndal, am na ñoo xam ne opposition lañ àndal, am na ñoo xam ne ci digg bi lañ nekk, mais bëgg nañ di xam yenn affaire yi lan moo xew. Te Anita nag defe naa da daan wax ay wax yoo xam ni peut-être arrangé wul gars yi. Xam nag nit buy wax lu la arrangé wul, da ngay dem def le tout di ko voilà diaboliser kii. Te ñoom am nañ ay nit yoo xam ne tamit ñoom lu leen neex la ñuy wax. Gisoo sëriñ boobu keroog nekk ci toolam di wax leneen, gars yi génn xëy toog une semaine di diaboliser sëriñ bi, lu nekk ñu yegg ko. Comprendre la? Te loolu dëgg dëgg neex yàlla dafa war a jeex ci réew mi. Parce que Sénégal dafa am ay symboles yoo xam ni dafa am ay limites yoo xam ne nit ñi waruñu ko mën a dépasser. Te boo xoolee depuis yenn événement politique yi am ba léegi, xam nga, ñu ngi gis ay nit yoo xam ni, xam nga, ñi warul wax ñooy dem taxaw di jël ay kilifa diine, ay kilifa yoo xam ne kilifa yu mag lañ, ay kilifa aada, di leen wax du n'importe quoi. Te loolu dëgg dëgg neex yàlla, dañuy ñaan président Diomaye, bu fekkee mun na ci dara, te wax xalaat naa ni war na ci mun dara, mu xool na loolu nan lañ ko mun a régler ba régler ko.
D'accord.
Voilà.
D'accord maam, waxtu bi jeex na, maa ngi lay bàyyi nga tàggatoo.
Bon, dama lay remercier.
Maam boobu référence Actu maa la raw, mais nag ma bàyyi li sa chaîne bi dafa décoré, da nga bàyyi ma xeeb ma.
Namoon naa la nag. Waaw, non, mais xam nga tamit, xam nga dañuy wax lan la olof di wax, kuy wàllu yaan.
Sa dëkk tëggul.
Waaw, mais nag yow damay ñëw ci yow. Yow gis nga man Gars yi dama lay wax.
Ñëw ci man.
Am na ñu bëri ñoo xam ni tey sax dañ may gis sa plateau, xam naa dinañ ni sama waa ji merewaat naa ko. Yow moom xam nga, yow moom xam nga, yow moom yow da nga aay ci gars yi. Yow ñi gën a jafe ci dëkk bi, yaa leen mën a xëcc. Est-ce que comprendre la? Mais nag c'est parce que da nga baax. Da nga am jàmm, da nga mën sa métier, da nga correct. Comprendre la? Donc moo tax koo woo mu ñëw.
Jërëjëf.
Mais ñi nga xam ne ñu ngi may woo te gisuñu ma, nañ xam ni tamit boo may wax ni kuy wàll yaan sa kër moo tëggul. Xoola ñoom ñoo tax may wax. Mais yow moom bokkoo ci.
Ah kon baax na.
Di nag remercier sama jarbaat bi nekk ci
Dinaa la topp nag ci incha Allah ci élection yi.
Waay.
Ñu Sénégal set tamit dinañ la teg caméra.
Waaw.
Waaw, fas yéene.
Yële passé maa ko neexaloon de Tëngéej.
Yow yaa ko neexaloon.
Waaw oui, yële passé gars yi daan non du am dara, waa Pastef bi naan du am tous, waaye yow kii ku mu yàpp lu ne ñu wax ko. Mais bi xam nga même ci jour élection yi sax am na ñoo xam ne dañ doon ñëw ci sama bureau de vote naan Mame Gor dafa perte bureau am. Xam nga, Mame Gor amul dara. Xam nga lu ne ñu wax ko ndeysaan. Mais yooyu c'est des choses qui arrivent. Xam nga loolu mooy bokk, dafa bokk ci li nga xam ni moom mooy animer ay élection. C'est que boo xoolee temps yi ñoom Ablaye Wade doon politique, ay Abdou Diouf, xam nga lu ñu doon wax, ay madame Moulin, monsieur Forage. Xam nga saboté fii, déconné. Mais léegi bi ci saaga ndey duggee ah ak xasse si la politique yi la politique bi yàqu. Nit ku nekk war nga mun nekk un artiste mais ngay politique. Nit mun nga nekk loo mën a doon ci àddina mais nga politique. Mais pourquoi ñoom tey ji képp ku ñu gis ni yow àndoon nga ak Macky Sall, nga war a def sa métier, ñu ne non, robinet ya tëj? Ban robinet moo tëj? Ñoom dañoo yor, dañoo xelil kenn, ñoom ñi ñu àndal sax kontaanuñu.
Et am nañu kon.
Non, déedéet, déedéet. Man daal ñi nga xam ne ñoo yore yenn responsabilité laa gis ñu am yaram, mais booy sonn nañ de. Ñoom ñoo gën a sonn, ñi ñoo gën a sonn opposition bi. Billaay wallaay, man damay gis barki dem rek maa ngi am benn.
Mais moo tax ñu ne opposition bi actuellement mënuñu.
Barki dem dama am benn Barki dem dama am benn ouvrier bu ñëw am benn affaire bu ma doon liggéeyal suma kër quoi.
ñoom ñoo yore xaalis bi.
Mu ñëw di ko liggéey quoi, ñu waxtaan ba si yàgg, mun ma: "Grand, li ma gën a rëcc sama àddina mooy li ma wooteel ñii." Billaay, c'est que da nga koy gis nit ñi di la ko wax nii.
Ouvrier bi gisul xàmmee la rek xaw a.
Non, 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 dama non, c'est que nit ñi dañu découragé. Gars yi bëri dañu découragé parce que ñii li ñu doon wax, ñoom dañoo wax naan bu ñu jëlee nguur gi, tubaab yi ñooy jóge fële di ñëw fii di immigré si. Ban tubaab moo fi ñëw?
Waaw, mais ñi ngi doog a toog nag.
Yow ñaata gaal barki démb temps yële passé?
Mais maam ñoom, c'est-à-dire ñoom yàgguñ nag.
Ban yàgguñu? 2 ans.
Demandé trop.
2 ans.
Mais buñ fi
ñu leb loo xam ni li ñu leb Macky Sall en 12 ans, Macky Sall li mu leb en 12 ans ak Macky Sall li mu ci liggéey yëpp, yow ñuy wax presque li nga leb jege na li Macky Sall leb ci 12 ans. Macky Sall defar ci BRT, Defar ci ay pont, tabax ci ay université, tabax ci ay hôpitaux, defar ci bourse familiale, def yëpp. Yow tey ji étudiants yi sax yaa ngi taxaw naan seen bourse da nga koy dagg.
Étudiants yi de ñoom nee nañ.
Waaw, dama lay wax. Donc ñoom mooni bi ñuy leb.
Seen rappel. Étudiants yi seen rappel yi maam, ñoom ñu ngi ciy kat.
Waaw, ma moom laa wax tey jii, mooni bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy leb, dañu wax Sénégalais yi xaalis bi ñu leb ci 2 ans yi nga xam ne Macky Sall 12 ans la fi def, ñoom li ñu leb presque jege ko wala mu ëpp ko, fa lañ ko def.
D'accord maam, waxtu bi jeex na tàkk.
Comprendre la. Voilà.
Jërëjëf, kontaanoon naa janoo ak yow. Maa ngi lay remercier bu baax a baax, di remercier équipe technique bi àndoon ak ñun tuuti moo nekkoon ci machine bi, la rédaction de Sénégal 7 yi ñu safoo suñu ay programme. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.